Mooy ñun ñi nga xam ne ay rajo communautaire lañ yor, ñun tam vraiment état bu mu ñu seetaan, nañ ñu jàppale ci lu bëri, te parce que ñun ñooy wax askan wi li xew, ñun ñooy dimbale askan wi, ñun ñoo leen di wan ngelaw lu bari, ñoo leen di wan feebar yi, ñoo leen di, maanaam ñoo leen di sensibiliser daal. Nan ñu gën a bàyyi xel. Di wax itam, di tàllal loxo itam Baol Média, surtout ma nguur gu bees gi. Vraiment combat bi lu mu ci deful amut, ba ci personnel bi. Rien que nag defuñu ko woon pour xeex ki fi nekk, donte ki fi nekk moom moo ñu xañoon fréquence, donte may nañu ko, waaye moo ñu ko xañoon 2016 ba 2022. Kon nan ñu bàyyi xel bu baax a baax li rajo Dakar ya ca Dakar jànkonteel. Bu fekkee rajo Dakar ya ca Dakar tëj lañ jànkonteel, ñun jànkonte nañoo tëjoo tëj. Bu fekkee rajo ya ca Dakar dañoo jànkonte ak ñu jàpp seen personnel, ñun jànkonte naa ñu jàpp ci ñun ba pare, ak yeneen ak yeneen. Man mii di wax ak yéen léegi lay envoyé nit sax Wave mu doogal muy dem. Xam naa gars yi dañ maa tage woon comme ci force spéciale yi peut-être. Kon nan ñu bàyyi xel bu baax a baax, nañu bàyyi xel kër gii di Baol Média. Soo duggee internet, misaal rek mooy nga dem YouTube, xool sargal biñ doon def PDG Baol Média, muy man mii, nga xool ñaata ndaw la ñu jàppale ñuy mën a góorgóorlu, mën a nekk ci yeneen di béréb di liggéey. Loolu nag yaatal ko baax na. Jamono jii sax dinaa joxe information boo xam ne ñëwagut. Dañu leb sax xaalis, wàññi sa lool tuuti, dañu leb sax xaalis pour gën a defaraat ay studio, gën a former boy. Loolu nag waa DER laay tàllal loxo, parce que ñun bu fekkoon ne dañu bëgg xaalis rek comme ni mu amee woon ci jamonoy Macky, fii lu ne jaar na fi de, te ñi xam-xam nañ. Mbaye Seck mi nga xam ne mi ngi Pastef xam na, Saliou Dione xam na, même seen député bii sax di loo xam na, ak ñeneen ak ñeneen. Bu doon xaalis rek la ñu bëgg, heure bi ñu ngi war ci oto yu neex yi, yor téléphone yu seer yi. Suñu étage bi boo fi ñëwee du mel nii, suñu micro yi, suñu studio boo fi ñëwoon du mel nii. Kon nag suñu taxawee dem ba ne dañu bëgg ñu lebal ñu nangam, wala dañu bëgg ñu taxaw, am na li ñu am nañ lien boo xam ne pour cagnotte la. Mas naa ko wax Hannibal Djim, mu ne yooyu bokk ci. Léegi nag gis naa ay jamono mu defal ko benn rajo, mu defal cagnotte benn rajo, te booba ñun ñu ngi ci xat-xat yu métti sax. Ñu ne moom seen cagnotte yi ñu def média bokk ci, mais média Baol Média nag dañ ko ci war a boole, parce que nag dafa bokk ci ñi sonn lool ci affaire yi. Te nag defuñu ko pour ne dañuy xeex ñu fi jëm, mais dañ ko def pour ñoom luñ ñu wax. Dañ ko def nag pour ñoom liñ ñu doon wax ne moom la ñu am yéene pour def ko ci réew mi. Tàllal loxo nag ne ñëw leen soutenir Baol Média, moo xam partenaire la wala leneen, du ñàkk jom, parce que ñun buñ ñàkkoon jom duñ taxawal société ak li fi jaar yépp. Taxawal nañ société ci jamono yu métti, ci de duñ ay milliardaire te duñ ay millionnaire. Taxawal nañ société ci amuñu ay partenaire, amuñu ku ñu jàppale, ndax bañ nañ ba lépp loo xam ne nii xaalis mayewu ko te am xel di ko maye, ñun dañ koy defar. Maa ngi invité ñëpp ñu ñëw def si visite fii ci Baol Média. Ñun mën nañ ne émetteur bi ñuy doxee sax am na ci lu ci bari loo xam man maa toog kereel ko sama bopp. Loolu nag dafa jar état xam ko, ñi nekkal état xam ko, ñu xam ne dëkk bi am na ci ñoo xam ne ay jàmbaar lañ, am na ci ñoo xam ne ay garmi lañ, ñu ñëw taxawu leen. Ñu ngi leen tàllal loxo ñoom ñëpp, ba ci bonne volonté yi, ñu taxaw soutenir seen kër gu mag gi di Baol Média FM, ndax tur wi kat sëñ Sidi Maxtaar ñaanoon na ci lool, ñu ñëw taxawuñu, soutenir ñu. Ay jeunes yu am jom ñoo fi nekk. Ibrahima mii di filmer lii fii la ko jànge, te day filmer lu dem fu ne ba ca bitim réew. Mën nañ ne télé yu mag yi sax dañ koy ñaan ay image, ñi nga xam ne amuñu fii ay correspondant. Tey Leuz mi nga xam ne fii la nekk di def chronique, di def waxtaan, nekk technicien, lim xam fii la ko jàngee, ak yeneen i nit ñoo xam ne nii fii lañ jaaroon. Te li gën a wér te wóor sax mooy dama bëgg képp koo xam ne bëgg ngaa xam li Baol Média liggéey ci gox bi ak bi Baol Média liggéey ci ndaw ñi, nga dem YouTube, nga bind sargal Modou Diop Thiat, xool ñaata jeune lañ defar, te ñoo ñëpp tey mënoon a jël ci gaal yi, mënoon def ci gaal yi. Man bañ naa ba dama leen di sensibiliser ne leen yéen ndaw ñi, gaal yi rek du solution. Ñi nga xam ne gars yi dañ leen daan utiliser ci ñuy saaga nit ñu leen di fay, dama naan leen loolu itam du solution. Am na beneen solution bu dul boobu, donte metti woon na lool ci gor ñi, metti na ba léegi sax. Ñun gor ñi nga xam ne dafa metti woon ci ñoom, dafa gën a continuer metti na ci ñun, waaye du tax ñu dàcc, ndax ay gor ñoo taxawoon dik ñu Ñu bàyyi lépp ànd ak ñoom ci loola, te ñu ngi leen tàllal loxo, te jàpp nañ ne dinañ ñu bàyyi xel ñun, waaye dinañ bàyyi xel yeneen ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Di dolli rek comme ni ma ko waxee, di tàllal loxo ñëpp. Waaye nag man ñi ngi may tooñee Sidi Lamine numéro 2, nangu naa ko, parce que Baol Média boo ko xoolee, xool Walfadjri, daanaka audio bi Sidi Lamine def fii, témoignage bi mu def fii te mu nekk vidéo, loolu rek dafa sedd xol. Loolu nag tax na kenn duñu mën a corrompre, kenn mënuñoo dugal ci ay détails. Su doon looloo tey heure bi, parce que xam nañ yoon yi na wax dëgg Yàlla, 24 ans, 2001 ba léegi ñu nekk ci média, man nañ ne santé la ñu jógee, dem RTI, dem Diso, def Dunia Excaf Télécom, yaakaar naa di Dunia sax moo jiitu, nekk RFM responsable technique 13 ans wala 12 ans. Loolu am na lu Yàlla def ci ñun, kon dañ ci sant Yàlla bu baax. Mais daal ñi ngi tàllal loxo ñëpp, xam ne yalwaanuñ, parce que am na ñoo xam ne loo wax ñu soppi ko. Xëy na buñ déggee li dinañ ne waa Baol Média ñi ngi yalwaan, booyi Sonko yaa ngi yalwaan. Ñun duñ booyi kenn, ñun booyi réew mi lañ, booyi gox bi lañ. Gox bi moo ñu tax a jóg ak réew mi, ñoom ñoo tax ñuy xare. Kon nag yalwaanuñ, mais dañuy demander ay bonne volonté ñu ñëw jàpp ci rajo bi, parce que tey lu bari ñu ngi ko bëgg mais taxawagut. Ñuy wax député yi fii, gis nañ ñuy visite yenn entreprise yi, ñu ngi leen di xaar ba xam danañ jaar fii ci entreprise bu mel ne Baol Média. Foofu nag ci autorité yi, donte nekkatul ci dara, Abdou Mbacké Ndaw mas na ko def, mas na fi jaar. Booba sax amaguñ rajo, mais ñi yor rajo online, mas na fi jaar, te booba ñu ngi woon ci étage bi fële. Xam ne étage boobu moo gënoon a ñànkare, te teewul dafaa ñëw def si visite. Man maa ngi séentu sax ku mel ne Ousmane Sonko mu ñëw fi, maa ngi séentu ku mel ne ministre de travail mu ñëw jaar fi, parce que bu fekkee ne ndaw lu am jom, ndaw luy góorgóorlu rek la ñu soxla, man jàpp naa ne dinañ fi jaar, jàpp naa ne dinañ def ci visite, jàpp naa ne dinañ def seen enquête ba xam ñun. Xëy na ñun ndaw lu am jom lañ, jéem nañoo créer entreprise di jéem a doxal, waaye nag ànd nañu ak ndaw ñu am jom nag, ñu jàmbaare, ñu dëkk ci dëkk bi, ñu defar itam ñun ndaw ñu dëkk ci dëkk bi di ay jàmbaar. Yaakaar naa